Tudd Serigne Naar Ka, ñu gën ko xamee borom jaaro bi. Ah, moom nag ci TikTok bi la nekkoon, nekk it si internet bi Sénégal, di daal di won ni que dafa amee xam-xam, dafa mën a ñaanal nit, dafay gis sax lu ñëwagul. Boobu ba léegi nag def nay vidéo yu bari ak ay sorties yu bari ci YouTube bi. Léegi nag sunu borom dogal na ni yoon teg na ko loxo keroog. Lu mu def ba yoon teg ko loxo nag mooy ci mbirum dorog la doon yëngatu, moom borom jaaro bi. Xëy na nag jaaro mi doxuloo noonu, te du dorog ay yàmba wala leneen, dorog bu dur a dur bi la, ay karak. Waaw, boo ko xoolee nag xale la, mais moo nekk nii.
Nag bayre place la bu am doole lool.
Gis nga ko.
Ku ragal du ko def. Bayre la boo xamante ni boo ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla, doomu aadama yi dana la bëgg force, mu neex leen mu naqare. Aca mbokk mi, lii nag sarax la boo xam ni képp koo xam ni def nga ko ci kàttanu borom bi, da nga am embauchement bu baax lool. Réew moo mën a nekk te nga bëgg am embauchement bu baax lool, nga bëgg am liggéey bu baax lool, macha Allah, salaire bu baax lool boo xam ne di nga mën a dimbali sa bopp, dimbali sa famille, ci kàttanu borom bi. Sarax bi képp ku koy def, incha Allah rabbi, maanaam sa képp koo xam ni dangaa yëg ci saw yaram ni dañ laa njabar, maanaam dañ la liggéey, képp koo xam ni da nga yëg ci sa bopp ni cat daf la jàpp, cat nag nekk na loo xamante ni baaxul, moo gën a bon sax ab liggéey. Waaye képp koo xam ne cat dafa nekk ci sa yaram jàpp la ba munu ndomba gi leen néewaana nga gis sëriñ génne ko.
Ay.
Li war lool nag maanaam day cosaan, mag ñi daan ko liggéey. Lat Joor, Lat Joor, ndomba gi amoon na ko.
Ay.
Ndomba gi kaaraange gu am doole la.
Ay.
Waaye day dox ci wàllu mbooloo, day dox ci wàllu xëccoo. Buur Siin amoon na ndomba gi.
Ay.
Mouhamadou Lamine, maa ngi génnee xam-xam yi nga xamante ni maam moom la fi mag ñi bàyyi woon, doon lu wér a wér. Ndomba gi doomu aadama ju ko am, kaaraange gi ci nekk, waxuma la maam nit di la fexeel wala li nekk ci sa mbir di la jëm a yàqal, waaye doomu aadama ju wax ci sa mbir, wax wax laa wax de, balaa jant bi soo dana ko gis.
Ay.
Ndomba gi rek nga mën a gaaw yor li ñuy tere, jaar ci kaw tali bi, benn gendarme du la arrêté. Gis
Ah, sëñ bi, kon noonu def ba jàpp sa drogue bi. Xam ngeen ni Yàlla, gis nga, Yàlla xaaratul ba yomal xiyaam. Ndomb bi ngay mën a taq di jaay lu ñuy tere, nga mën a jaar si télé bi, kenn du la jàpp. Sëñ bi, xanaa ndomb bi da nga ko fàtte wala da la réer? Xanaa boo mën a defaralee nit ndomb muy jaay lu ñuy tere duñ ko jàpp, mbaa yow mi ko defar war nañ la mën a jàpp, yaa ngi si kaso bi. Kii dafa yaakaar ni da doon testé ndomb bi, est-ce que baax na wala baaxul. Ay waay Samba, xool leen lii.
Def Mouhamadou Lamine, ndomba gi moom ko mën a takk. Nit yor balu fital tiire ko mu maa mu doon doom lépp.
Ay.
Ngeen.
Ay, ndomb ya, ndomb ya, ndomb yee ngi nii. Te xam naa ne ñi nekk si diaspora bi jënd nañ ci ndomb yi, jënd si ndomb yi, jënd si ndomb yi. La ilaha.
Aajo bu mu mënti doon, yàgg na leen a wax su ma génnaatee ba jël mbiri ceddo yi, ba jël mbiri maam yi, waaye ba jël mbiri saltige yi, leneen mooy xeeru ci réew mi Sénégal. Ñu gis beneen xar kanam, ndaw yaa ngi dee, ndaw yaa ngi faatu, manifestation yaa ngi am ngir reporter bi ñu reporter élection 2024 yi.
Ndaxte yenn saa yi nga seet ñëwoon la ci mbir yu doomu aadama loo xamante ni maanaam boo doonul borom mu fit dëgg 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 doo ko wax. Ndaxte Alaaji, dégg dégg, maanaam xam nga ni man Serigne Narka Badar, doomu aadama ju may seetal say mbir, bu fekkente ni dañ laa liggéey, dama naan la di wala liggéey, ndax man du ma ragal. Ndax ku dégg Serigne Narka Badar xam la mooy xare Badar, xam ni kooku du ragal. Man képp ku may seetal say mbir, lépp lu ma ca gis dama la koy wax, ndax ragaluma. Bu fekkee dañ laa liggéey, dama naan la diw moo la liggéey, du ma la ko nëbb. Lépp loo xamante ni seet. Waaw, ndaxte nopp jooni jooni 24 heures, kàddu gi rek moo ko man, mooy kàddu gi nga xamante dafa rëy pël bi.
La ilaha illallah.
Waaw, nga xamante ni maam nopp googi bu ma ko liggéey fi ne doomu aadama ji nga xamante ni maanaam dangaa am koy bëgg, yow bëgg nga ko fi ne doomu aadama ji nga xam.
Comme Sénégal loolu rek a fay dox. Ay mbëggeel ak ay bay rek, kenn xamut ñuy dox ci seen intelligence. Ko wax léegi mu ne damay bëggante. Léegi nag nga gis ne que man Kaliphone laa bëgg rek, sëriñ bi ne la boo amee koy bëgganteel ñëwal, nga dem songu ko.
Mu laaj la benn 200 000 nga def si, fekk mbëggeel du loolu. Nga gis benn Kumba Njaay, nga ne moom rek nga nopp. Mbëggeel du liggéey. Da ngay gis nit ki mu neex la, nga neex ko, ngeen waxtaane, ngeen nobante. Man Sénégal yi jaaxal nañ ma. Léegi nag ñu ñëw si lu mu def. Ñu ñëw si lu mu def. Journaux yi bind nañ ko. Trafic de drogue, Serigne Naar Ka Badar alias borom jaaro bi tombe à Touba. Touba lañ ko jàppee de. Waaw waaw, tooxi da tooxi duuna bi daal. Jaayewu ko Dakar, jaayewu ko Caaro, jaayewu ko Thiès, Touba sa dëkk bu sell ba. Moo tax borom dëkk bi génne na ko dëkk bi de. Barke Rasulullah, kenn du maam borom Touba. Ah waaw waaw, dëkk ci Touba war a defar dëkk bi, di tilimal dëkk bi. Maanaam waa ji jàpp nañ ko am na léegi 5 fan, bu ñu sukkandikoo ci yenn journal de la place yi nekk Sénégal. Moom mii di borom jaaro bi dafa jëloon drogue. Xaaral ma liiral leen ko ci français, après ñu ñëw ci kii ci wolof. Serigne Naar Ka Badar alias borom jaaro bi a été déféré mercredi 25 juin 2025 au parquet de Diourbel par les policiers du commissariat spécial de Touba pour trafic de drogue dure. Ce marabout, soi-disant connu pour ses prétendus miracles, a été interpellé dans la nuit du samedi 21 juin vers 2 heures du matin lors d'une livraison d'un colis contenant du crack. Selon des sources de Seneweb, voici le récit de cette opération policière. Très connue sur les réseaux sociaux, notamment sur TikTok et divers sites web, Serigne Nar Ka Badar, autoproclamé faiseur de miracles, se trouve au cœur d'un scandale à la suite de son arrestation pour trafic de drogue dure. Tout a commencé lorsque les éléments du commissaire principal Djegan Sen ont reçu un renseignement concernant une livraison imminente d'un colis suspect en provenance de Dakar, transporté par un taxi Allo Dakar. En collaboration avec le chauffeur, les policiers de la brigade de recherche ont interpellé Serigne Nar Ka Badar, destinataire de la marchandise illicite, sur les lieux du rendez-vous. Hein? Confronté aux faits, le marabout a avoué que le colis contenait une substance qu'il a désignée comme des cristaux MDMA. Cependant, les analyses effectuées par le laboratoire de la police technique et scientifique ont révélé qu'il s'agissait de crack. Comment Borom Jaaro bi est tombé dans le piège de la police? Un chauffeur de taxi Allo Dakar a été chargé de livrer un colis à Touba. L'expéditeur a payé 10 000 francs pour la livraison, un montant inhabituel élevé par rapport au tarif habituel, inférieur à 5 000 francs. Intégré par cette générosité et par le comportement suspect du destinataire qui le harcelait par téléphone, le chauffeur s'est présenté au commissariat spécial de Touba dans la nuit du 21 juin vers 2 heures du matin. Alertés par ces éléments, les policiers sous la direction du chef de la brigade de recherche se sont déployés sur les lieux du rendez-vous. C'est dans ce contexte que Serigne Nar Ka Badar a été interpellé lors de la livraison, selon les sources de Seneweb.
À l'issue de l'enquête, le mis en cause a été présenté mercredi 25 juin au tribunal de grande instance de Diourbel. Le chef du parquet a requis l'ouverture d'une information judiciaire. Le dossier a été confié au juge d'instruction du deuxième cabinet. Toutefois, Serigne Nar Ka a fait l'objet d'un retour de parquet. Waaw, loolu nag ca kàllaama nasaraan gi la. Maanaam buñ koy wax ci kàllaamay wolof, pour sama mbokk yi nga xam ne déggunu nasaraan bu baax, waa jii ma taf seen photo nii, mu ngi tudd Serigne Nar Ka. Ñu ngi ko gën a xamee nag borom jaaro bi ci TikTok bi. Turam dëgg Serigne Nar Ka la, waaye ñu ngi ko xamee borom jaaro bi. Bu ngeen demee ci TikTok bi bind borom jaaro bi, di ngeen gis ay junni vidéo yu mu doon def, dinaan dafay def ay kéemtaan, mën na faj ay rab, mën na la jox gar bu ubbeeku, mën na la dimbali si li nga xamante ni mooy boo nekkee néew di doole. Yooyu daal moo nekkoon ay affaire am. Si site internet yi tamit daan ngeen gis sax ñu ko siy invité. Moom nag jamono ji caabi daf ko féete ginnaaw, moom borom jaaro yi, moom sëriñ ku mag gii. Waaw, moom soi-disant sëriñ. Lan moo tax yoon teg ko loxo? Dañ ko jàppee ak drogue dure, nekkul sax ak yàmba. Drogue dure mooy drogue bu gën a bon ci drogue yi. Moom la doon jaay. Nan la ñu def ba jàpp ko? Dafa am ku nekk Dakar daal di ko koy defaral ci colis, nar ko ko yónnee foofu ca Touba. Léegi la plupart colis boo ko amee di muy jógee Dakar di dem Touba, ay 3000 francs ngay fay, bu bëree ba bëri 5000 francs. Mais ki nga xamante ni moo andi colis bi jox ko taximan bi, 2000 la fay. Au lieu 5000 francs, mu fay 2000. Léegi waa ji jël colis bi jox ko taximan bi, dafa jël numéro sëriñ gii di borom jaaro yi, daal di koy jox taximan bi, daal di jëlit borom jaaro bi jox ko numéro bi taximan bi pour ñuy déggante. Maanaam daal ci diggante Dakar ak Touba, waa ji woo na taximan bi 15 yoon: foo toll, foo toll, foo toll? Taximan bi daal di ñaaw njort ne waaw, kii lan moo tax chaque minute mu may woo, di ma woo, di ma woo? Kii koleem bii am na lu si nekk. Zeynab nee na bàyyil fen, bàyyil ma bloqué la rek nga dem. Jërëjëf, merci, aw ma problème man. Ok, on passe. Maanaam sëriñ bi daa di woo taximan bi: foo toll, foo nekk, foo toll? Te boobu taximan bi mu ngi jóge Dakar pour ñëw Touba. Yow, taxi jóge na Dakar 17 heures wala 14 heures, nara egg si Touba fii ak 2 waxtu, fii ak 3 waxtu. Yow kay toogal ba taximan bi egg Touba, daal di lay woo ne la borom bagage bi ñëwul jël sa bagage. Waaye kii nga xamante ni mooy taximan bi, ginnaaw bi mu jëlee bagage bi di dem Touba, si la ko kii di sëriñ bi di ko woo, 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 ne ko foo toll? Taximan bi daa di tiit, daa di ne waa man mii, colis bii ma jëlee Dakar pour dem Touba, ñun de la plupart colis bu jógee Dakar di dem Touba 5000 francs lañ lay fay, parfois 3000 francs. Lan moo tax kii fay ma 10 000 francs? Lan moo tax kii minute bu ne mu may woo? Taximan ba xelam daal kiiwul. Taximan ba daa di dem police vers 2 heures du matin, daa di egg ci police yi ne leen man de damaa yebee colis ca Dakar, nar ko andi Touba. Kii nga xamante ni moom moom colis bi, numéro téléphone mu ngi nii, moo tudd borom jaaro bi. Minute bu ne mu ngi may woo. Colis bi nag, ñun la plupart bu ñu jógee Dakar di dem Touba, 3000 la ñuy fay wala 5000. Man nag 2000 lañ ma fay, mais colis bi ñaaw naa si njort. Police yi daal di xool colis bi, daal di gis luñ ciy gis. Mais xam nga bu ñu jëloon foofu rek colis bi téye, mën nañu bañ a téye waa ji flagrant délit. Si noonu commissaire bi daa di woo ay élément am, daa di xam taximan bi ne ko ki nga nar a jox colis bi fan la la jox rendez-vous.
Mu ne ko bërëbu sàngam. Police yi dem rond foofu taxaw. Taximan ba tamit jóge ci commissariat ba, daa di jëlaale colis bi, daa di dem ba nar a egsi si waa jii di borom jaaro bi, daa di koy woone ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Egsi na, fan nga nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi bërëb sàngam." Taximan bi dawal dawal ba freiné si tànk yi. Waa ji ñëw, taximan bi wàcc, ñu ubbi maalu oto ba, waa ji jël koleem. Xam nga bu jëlee koleem day leer léegi police yépp que colis bi sëñ bi moo ko moom, parce que bu ñu njëkkee-njëkkee woon téye police ba colis bi, ñu ñëw ne ko colis bi yaa ko moom, munoon na dégg ay gaz ay responsabilité am ne moomu ma ko. Mais buñ la jàppee flagrant délit, loo mën a wax ne moomu ma ko, yow la ñu gis nga téye ko, yaay borom. Moo tax police yi tamit danoo muusoon, commissaire bi daal di muus, waaye kenn du taximaan ba it. Kenn du taximaan ba, parce que taximaan ba si boppam, le fait que ñu jëlee ko colis Dakar di ko andi Touba, ñu waroon ko fay 3000 wala 5000, fay ko 2000. Deeta waay, minute bu ne sëñ bi di ko woo: "Sëñ bi, foo toll, foo toll?" Xelam ñaaw, mu jar ko jaar ba si commissariat de police ñu signalé pour xool lu nekk ci colis bi. Jërëjëf taximaan boobu, parce que bu nekkoon ngaaka rek day woo waa ji ne ko: "Maa ngi ñëw, teeyal, embouteillage bi la", dem jox ko colisam. Bu ko defee drogue bi day dugg biir Touba, bu ko defee waa ji kenn du ko jàpp, day yàgg nekk si drogue bi. Mais taximaan bi moo tax waa ji daanu. Comme taximaan bi day am ngërëmal borom bi, day am jaajëfal nation bi it, dañ koy kontaane, parce que drogue baaxul. Drogue bi moo war a mën a tax ngeen di koy tox, nga jàpp sa yaay nga rey, nga jàpp sa tante nga rey, nga jàpp sa bàjjan nga rey. Léegi waa ji si boppam di borom jaaro bi, ba ñu ko yóbbee, taximaan bi gaare si ay tànkam, ñu ñëw ubbi maal bi. Taximaan bi ne ko: "Sëñ bi." Mu ne ko: "Naam." Mu ne: "Yaa ma doon woo sànq ba léegi." Mu ne ko: "Maa ngi." Mu ne ko: "Sa colis ngi nii." Waa ji jël koleem, yenu koleem, dugal ko ci oto. Police yi daal di ñëw wër ko, ne ko: "Sëñ bi, na nga def?" "Maa ngi fi." Ñu ne ko: "Yaa moom colis bii?" Mu ne: "Sama colis." Ñu ne ko: "Dañu bëggoon xam lu nekk ci colis bi." Police yi daal di ubbi colis bi, daal di gis drogue dure. Sëñ bi daal di leen ne: "Lii samay mbóot la." Police yi ne ko: "Mën nañu xam lii lu mu doon?" Mu ne: "Lii daal ay engrais la ak ay médecins yoo xamante ni si laay liggéey." Police yi ne ko: "Waa, ñun lii dafa tee suñu xel, da ngay ñëw ñu dem dugal ko ci laboratoire yi, xool ndax lii siddéemu Mali la wala ab géej Tamba Jeng la wala daal ndax ab ndoxum sirle la." Police yi dem daal di koy dugal seeni machine scientifique yeeg affaire bi daal di ne teng teng teng: "Bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi, bii mooy drogue dure. Bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi, bii mooy drogue dure." Police yi daal di monot, ñu daal di yóbbu waa ji ca commissariat ba foofu ca Touba. Commissaire yëgal ko procureur, procureur daal di jébbal dossier bi juge deuxième cabinet, ñu ubbi enquête judiciaire, parce que am na ko ku ko yónnee Dakar, kooku it faw ñu jéem ko jàpp. Mais en attendant moom dafa amoon retour de parquet, te la plupart boo amee retour de parquet, instruction ngay tëdd. Mooy lan? Mën nga toog ay weeri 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 weer ñu doog laa jugé. Kon daal borom jaaro bi daal fa la mujj, fa la mujj de. Waaw, borom jaaro bi fa la mujj. Moo tax nekk si lu jub rek baax, nekk si lu jub rek baax. Xam nga ni borom jaaro bi bu doon taximaan bi ab géej la ko livré, bu jaaroon police it, policier dañ ko xoxon, géej yi xasaw na, day dem jël ay géejam rek daal di defe ci ceebu géejam. Bu doon ay mango lañ ko livré, day ne hee, mango bi saf na neex, mu lekk ay mangom jàmm ak salaam. Waaye dorog lum la may tey xañ la ko suba. Moo tax nekku leen si lu jub bu ngeen tëddee di nelaw. Waaye lu ma si gën a yéem rek, moom mii ne sëriñ la, te sénégalais yi gëri ku jóg wut nga di xaftaan rek def kol rek ñu ne sëñ bee ngi. Kii boo xoolee kii maa ko mag, kii mënoon na nekk ñi tailleur moo nekk nii. Gis ngeen koppati bi fii mu ngi mel ni kii de, gis nga moo nekk nii. Xam ngeen ni kii ku ko dóor mbéj, kii ku ko dóor mbéj mu war a mënee baru ji moo nekk nii. E waaye Sénégal yàqu na. Mu ngi nii, xale bu ndaw leen yar karaw, sol koppateem, génne yenn lafu karaw yi ci wet bi di nappe. Ñii la ñuy gëm. Benn kalifan bu toogoon tey ne mën na gisaane, da ngay gis ñu saaga sama ndey. Mais genre gii kenn ñemewu leen joxoñ baaraam, parce que da nga leen di joxoñ ñu ne bu may li kii di lem sa baaraam bi soppi la golo, ñu tiit. Sénégal googu lañ toll.
Moo tax nag du lépp luy briller rek or la, du lépp loo gis mu weex rek pendax meew la. Moytu leen, moytu leen, moytu leen. Yàgg naa si live di wax si live di leen yee, mais man maa dem ba sonn parce que mënuma fi toog di yee ñoo xam ne bëggunoo yeewu. Nit ki li la am différence ak mala xel la. Yàlla sunu borom dafa def sa bopp bi xel, di la ne lépp looy duggati ak lépp looy def del xalaat. Boo demee ba dootoo xalaat rek, yow nekkatoo nit, yow mala nga. Xam nga nit nooy tegee Amérique, nga gis benn nit ubbi compte TikTok am rek, daa di ne man la borom jaaro yi, ku bëgg ubbeeku contacté ma, ku bëgg dund bu neex contacté ma, ku bëgg nopp gaaw contacté ma, ku bëgg jubóog sa jabar contacté ma, ku bëgg am këyit contacté ma. Nga nekk dof bi nga doon rek, nga jël numéro bi rek, cak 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 cak, allo sëñ bi, na nga def? Man la Daouda Ndiaye Italie, dama laa gis ci TikTok bi, dama bëggoon ci jaaro yi. Mu ne la jaaro yi de am na buy jar 500 euros, am na buy jar 1000 euros. 1000 euros bi nag mooy bu gaaw bi def gis. Nga daal ne wàññil ma bu 1000 euros bi, defal ma ko buy 100 euros. Mu ne la dee bu 1000 euros bi boo koy am 6 mois nga ami centaine mille d'euros. Yow dof bi nga doon rek, nga daal di jël say 1000 euros yónnee. Jaaro bi ni nga ko takk ba mu dagg sa loxo bi, doo am 2000 euros. Europe gii gi nekk nii, ku bëgg 2000 euros wala 3000 euros, da ngay teel a yeew, bul biddanti, daa di dang dangi dang dangi dang dangi dang dangi ba ngoon, nga wàcc jël sa train nga ñibbi sa kër. Fin du mois tubaab bi dugal la sa compte bancaire loo fa am. Bu dee nombre de heures yi nga liggéey di mot na, di nga am sa 2000 euros. Bu dee ëpp na ko, mën nga laal sa 2500 euros. Bu dee ëppaat na ko, mën nga am sa 3000 euros. Bu dee motu ko, mën nga am sa 1200 euros. Mais jaaro joxul kenn xaalis Europe. Jaaro bu doon joxe xaalis Europe, Sénégal gee jaaro yi di jóge Sénégal day mel ni Europe. Nekk leen nit ngir Yàlla ak yonent bi, dee leen wóolu seen borom. Bàyyi leen yiñ leen di nax du matin au soir. Jaaro bi day ubbi bayre, jaaro bi day andi wërsëg. Wërsëg fii mu ngi si bépp doomu aadama. Sa wërsëg nag yaa ko war a mën a utiliser pour am sa wërsëg. Ñu taqal la jaaro, nga xëy tëdd sa biir nelaw kër, fii ak 100 ans doo am 20 euros. Mais Yàlla andi la Europe, 6 heures du matin nga jug, nga dang dangi kar kari, ngoon dañ lay pointé. Boo ko defee cinq fois, sept fois, chaque jour 100 euros. Boo ko defee cinq fois am nga 500 euros. Chaque jour 100 euros, boo ko defee 10 fois am nga 1000 euros. Nekk leen nit. Muy ñi nekk France, muy ñi nekk Canada, muy ñi nekk Amérique, muy ñi nekk fépp ci bitim réew, rawatina ñi nekk Sénégal. Gëm leen Yàlla, wóolu Yàlla, doylu Yàlla. TikTok bi yàgg naa leen ko wax, damaa wax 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 ba sonn. Moytu leen ñi ngeen di gis ci TikTok bi, ñu ne leen ay sëriñ lañu. Bu nu mënoon du ñëw ci TikTok bi. Sëriñ yi mën amuñu TikTok. Sëriñ yi mën ñu ngi toog ci digg àll ba, amuñu téléphone bu am connexion. Nokia simple la ñuy yore. Yéen a ngi naan wol ñu Mbaaya. Mbaaya moo sonn si lii, amul jot bi. Mbaaya amul jot bi, wax na te bu waxee da ngeen koy saaga. Moom amul jot bi de. Mbaaya rek day jël siflem daal ne prép am si benn 5 millions. Moo ko gënal ñëw toog fii 4 heures de temps di wax, doo am 20 000. Après ngeen di koy saaga di daggati. Wax na dëgg di, man mii gën naa kaani. Parce que nit ñi da nga leen di yee, bëgg nu yeew. Ay nit buñ leen yeewee da nga xam ne Kaliphone li muy wax du soxorte moo tax mu wax ko, dafa wax luy dëggu. Dafa wax luy dëggu. Nit ku ne booy ñaan, ñaanal sa borom. Yàllaay maye, Yàllaay xañe. Xam nga ne kii jël lii, xale bu tuuti bii jël chemise bu noir blanc bii, sëriñ genre marabout yi jël, xool leen nu mu tànnee kaala bi, wut kaala bu zone, xool leen koppati bi, def koppati bu xonk, daal di ñëw fii nekk ab trompeur. Kii boo ko xoolee, kii 30 ans motagul. Kii bu doon France la nekk, day dugg armée, day nekk militaire, day nekk police. Mais Sénégal non, mais man dama jommi si Sénégalais yi. Xaaral rek ma jël leen, après ngeen wax si seen xalaat, après ma jàll si leneen. Am na beneen cas, mais xëy na boobu ñu bàyyi ko ba suba. Waaw, ah, yàgg nañ leen nax. Ay nit dañ may contacter naan Kaliphone, sëriñ sàngam moo lekk sama xaalis. Kaliphone, sëriñ sàngam moo lekk sama xaalis. Lu ma ci mën, wax nañ leen ngeen dëgër bopp. Ak ñii di leen naan ni dañ leen di defaral ay këyit Europe. Ñu bari ñu ngi may contacter. Am na ay Sénégalais yi toog naan mën nañ leen defaral séjour, mën nañ leen defaral ay carte résident. Réew mii séjour kenn moo ko fiy defar, muy préfecture. Gëm leen Yàlla, ànd ak Yàlla, wóolu Yàlla. Fii amul benn Sénégalais booy jox 5000 euros wala 3000 euros mu xam préfecture, préfet defal la këyit, amut. Ñaari nit defal nañ ma ay cas. Kenn ki mu ngi Italie, kenn ki mu ngi fii. Jox ay Sénégalais 5000 euros, muy 3 millions, ne séjour la ñu bëgg.
Dëkk bii ma nekk, xaw ma Italie de, France gii ma nekk, séjour kenn du ko jaay. Fii monsieur le maire du la jox séjour, gendarme du la jox séjour, ministre du la jox séjour, président du la jox séjour. Ku lay jox séjour mooy préfet. Préfet, pour mu jox la séjour, dafa am ay conditions yooyu remplir. Boo remplir conditions yooyu, boo demee, ala kulli haal da ngay am sa séjour. Boo remplirul conditions yooyu, mënoo wax ba am séjour. Fii du jaaro moo lay jox séjour, du ndomb moo lay jox séjour, du kolt moo lay jox séjour. Ku toog Sénégal naan mën naa la defaral ndomb boo xam ne boo demee amee séjour, nee ko da ngay fen, parce que xamul sax turu préfet. Kii toog Sénégal xamul sax préfet mooy joxe fii kayit. Yow mii nekk fii yaa ko gën a xam fii nu muy doxe. Nit day toog fële ca Yëmbal, lekk suppam ba biir bi fees, mu toog si TikTok bi naan ku bëgg gaaw a am kayit contacté ma. Dof yi daal di koy contacté. Eh, man dama waaru.